Combat libère. Jeunes yëpp a ngi fii nii. Donc fi fees na dell. Tey lu ma si gën a impressionné nag, ay pa, ay mère, ñëpp ñoo génn. Ma leen di wax rek, seul le combat libère. Xeexuñu ngir Ousmane Sonko, xeexuñu ngir Macky Sall, xeexuñu ngir Barthélémy Dias. Dañuy xeex pour notre avenir, pour suñuy avenir di suñuy avenir doom. Li nekkee ci réew mi, ku ne gis na ko. Man tey ba may tàggoo génn sama kër, sama yaay dafa ne ma bul dem, te pourtant droit de manifester moo am. Fii dafa fees dell parce que Barthélémy Dias ñëw na, leader yu mag yi yëpp daanaka ñëw nañ. Mais daal ba may génn sama kër, sama yaay dafa ne ma Kona bul dem. Ma ne ko yaay, lu tax? Mu ne ma wóorul. Kon mooy wane ni démocratie amatul ci Sénégal, mooy wane ni liberté amatul ci Sénégal. Soo demee ba droit de marche, constitution Sénégal moo ko digle ne bépp citoyen am na droit am lu ko naqari, def déclaration de marche ci préfet, mu jël gendarmerie ak police mettre ko à leur disposition, ñu marche pacifiquement dellu seen kër. Mais boo demee ba 21e siècle, réew bu mel ni Sénégal nga xam ne dañoo xeex, ay nit dañoo xeex pour démocratie réew mi, ngay tàggoo ne maa ngi dem manifestation, sa yaay di la ñaanal wala sa yaay di la artu wala ñu naan la bul dem, mooy wane ne Macky Sall yàq na Sénégal, mooy wane ni démocratie amatul Sénégal, mooy wane ni liberté amatul Sénégal. Mais seul le combat libère. Dama bëgg gars yi fi nekk, bu dee d'accord nañ ci li muy wax, ñu def bruit, ñu xam ni Sénégalais, ñu xam ni jeunesse bi dañoo yeewu. Te seul le combat libère boobu, dund bu cher bi dañ koy xeex, dund bu cher bi dañ koy xeex. Ñu nekkul Ousmane Sonko moo ñu génnee. Macky Sall benn adversaire la am, muy dund bu cher bi. Macky Sall benn adversaire la am, muy alalu Sénégal bi muy jël di ko jox tubaab bi. Macky Sall benn adversaire la am, mooy li koy digal. Macky Sall, Ousmane Sonko du sa adversaire, peuple sénégalais bi du sa adversaire, waaye Yewwi Askan bi du say adversaire. Dund gu seer gi mooy sa adversaire. Macky Sall, ñi la wër naan la yaa moom réew mi, yaa fi mën, yaa gën, ñooñu ñooy say adversaire. Ñi la wër naan la sankal Sonko, ñi la wër naan la sankal Ousmane Sonko, ñi la wër naan la réduire opposition bi à sa plus simple expression. Te démocratie ñu ngi koy nattee, nguur gu am démocratie ñu ngi koy nattee ci opposition am. Tey boo taxawee bëgg a jaay doole, bëgg a nasaxal képp kuy porteur de voix, Macky Sall, ñi lay digal loolu ñooy say adversaire. Kon tey seule la lutte libère. Naka la gars maa ngi lay ziar gars. Bàyyi di ko rek, doxal booy. Eh wala looy caar jaaj. Mais abonné leen sama chaîne bi. Ay ci grand, merci jaajëf, merci kenn.